Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn jigéen a ngi nii boo xam ni ab américaine la, mu yor otoom di génn di dawal ba ci benn route boo xam ne daal route bu wéet la, maanaam tëli la boo xam ne dafa wéet lool, daanaka kenn nekku fa. Muy dawal otoom ba yàgg oto bi daal di paan. Bi mu gaaree oto bi, oto bi daal di paan essence. Mu dugg ci biir oto bi xool téléphone am ci saagam, waaye gis ni dafa fàtte saagam ci kër ga, nga xam ni du mën a woo kenn ku ko wàllu te fi mu nekk wéet na lool. Léegi muy xool ba yàgg gis benn waay mu toog ci peggu tëli bi yor benn téere di jàng. Bi mu xoolee waa ji nag gis waa ji yëre yim sol ak melokaanam, mu yaakaar ni kii daal ku ñàkk la, koo xam ni awma benn yaakaar ci ni mën na maa dimbali, ndax comportement wam bii daal yaakaaruma ni dina mën a taxaw ci sama situation yi. Nga xam ni moom sax ñemewul waa ji bu baax. Léegi nag bi ko waa ji gisee daal di ñëw ci moom, daal di koy nuyu, jàmmasante ak moom. Waaye soxna si moom dafa foog ni waa ji ab bànd la rek, maanaam ku jëmul fenn. Nga xam ni bi ko waa ji nuyoo ba tey taxul mu ñeme ko, daal di koy gën a ragal. Waa ji di ko laaj ndax dangaa soxla ndimbal, soxna si ni ko déedéet. Waa ji daal di dem toogaat continuer yor téereem ba di jàng. Waa ji daal di toog toog ba yàgg, daal di gis ndaw si ak comportement wam, mu daal di ñëwaat ci moom, daal di xam ni kii daal ku soxla ndimbal la. Ba tey mu ñëwaat di laaj ndaw si ndax dangaa soxla ndimbal, ndaw si ni ko déedéet. Waa ji daal di continuer moom rek, daal di ko ci sonal lool. Léegi nag ndaw si daal di koy mujj wax ni damaa dawal ba fii daal sama oto bi paan, dafa paan essence. Waa ji daal ni ko ah, kon toogal ci oto bi xaar ma tuuti rek ma ñëw. Waa ji daal di dem, fekk na yoroon na benn pot boo xam ni defoon na ci tuuti essence, mu daal di koy indi daal di ko ci solal. Waaye nag essence bi mu yor taxu ko bëri lool. Fekk na moom waa ji yoroon na tuuti xaalis, mu daal di koy génnee jox ko ndaw si, di ko xamal ni dey lii rek laa fi yor ci xaalis, boo demee ba ci station bi ngay njëkk a jot nga daal ci sol feccali ko, xañ na dana la mën a yóbbu ba sa kër. Waaye taxul ndaw si jël xaalis bi daal di lànk rek ni duma ko jël. Waa ji di ko xamal ni xaalis bii dey liggéeyuma ko, nit ku baax moo fi jaar rek daal di ma koy jox te sàkkuma ko sax ci moom, kon mën nga koo jël. Ndaw si daal di mujj yéemu ci waa ji lool ci lii mu ko defal, mu daal di mujj koo jël daal di dem. Ba ndaw si demee këram daal di toog ab diir, daal di dogu ni dina ñëwaat ci waa ji. Benn bis ndaw si daal di fay dellu si waat, fekk fa waaja mu toog yor ab téereem ba tey di liir. Ndaw si indil ko ay xéewal, daal ni ko li nga defoon keroog lan nga si jublu ak téere bii nga yor di jàng moom ban téere la? Waa ji daal ni ko téere bii dey mooy alxuraanul karim. Daal di ni ko man dey am ndaw laa boo xam ni Afrique laa jóge ñëw fii ngir ut liggéey, waaye ba tey day taxul ma am liggéey. Waa ji di wax ndaw si ni ko te it suñu borom daf ñoo xamal ci téere bi nii heure bu sa moroomu jullit soxlaa ndimbal na nga ko dimbali, kon suñu borom dana la dimbali. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ni képp ku wuññil njàqare sa moroomu jullit suñu borom dana wuññ sa njàqare, te képp ku suturaal ab jullit suñu borom dana la suturaal ëllëg yamal xiyaam. Ndaw si daal di mujj yéemu lool ci lii koy waa ji di xamal. Ndaw si bi mu demee këram daal di publier histoire waa ji ci compte Facebook am ak di ko sàkkul ndimbal. Nit ñi daal ci yéemu lool, daal di ko ci envoyé xaalis bu baree bari ci compte am moom ndaw si ngir mu dimbali ci waa ji. Mu mujj sax jëndal ci waa ji kër, waa ji mujjee am liggéey, am li mu doon sàkku lépp. Dem na sax ba ndaw si moom ami Facebook am yi mu am yëpp daal di ni ko dañoo bëgg ànd ñëw nga présenté ñu waa ji ngir ñu gën koo teral, gën a xamante ak moom. Bi ñu dajaloowee nag waa ji ñëw di waxtaan ak ñoom ci mbiri diine, ba ñu baree bari ci ñoom daal di mujjee tuub dugg ci diine lislaam, ba ci ndaw si sax dafa mujjee tuub dugg ci diine lislaam.